Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سدد لساني، نوير جناني، صفي أماني وزد براهي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki daara Al Ibadatu wal Xidma, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim Jóob ak Sëriñ Xabbaan Jóob, ñu jotali ko ñëpp. Di indi ay tuuti leeral rek yoo xam ni dafa mënta ñàkk, ndax nit bu mbokkum jullit demee ba am loo xam ni dana soxla ay seere yu jëm si ci moom, da nga am ca ay seere yu wér péng yoo xam ni war nga koo wax te Yàlla rek tax ak yonent bi, kon noppi ca wala maandu ca dafa jaaduwut, te muy ay seede nag yoo xam ni yu rafet la, yu nopp mën a dégg. Loola moo di li soxna May Jamil mii nga xam ni am na ay kàddu yu jiboon yu mu yëkkati woon, ak ay kàddu yoo xam ne tamit ñeneen ñi nit dañ koy yëkkati jëmale ko ci moom, te nu am luñ ci xam loo xam ni ni ko Sëriñ Xaadim Jóob waxe, sunu boroom def na nu fekke lu bari ci mbiram. Sëñ Xaadim waxoon ca jamono yañ koy maye di ko jox boroom këram. Sëriñ Xaadim Jóob ba mu jógee la ma woo téléphone ni ma soxna May de la ñuy maye, te ma bëgg a dem ñaanali ko Sëriñ Modou Jóob, ma bëggoon nag ñu ànd nga gunge ma ca. Ñu ñëw ba ci yooni otom paan ci digg àll bi, mu woo ma wax ma ko. Ma ne ko boo naree ñëw ba ci kër gi ñuy ànd di dem, danañ tardé, dañooñu danañ ñu xaar, kon xaaral ma dàkk si la sédiment rek ñu awe noonu dem. Kon noonu mu ko waxee ni la demee. Bañ ko mayee ba noppit dani ma maa ko war a jël yóbbu ko borom, yóbbu ko ci kër borom këram. Ni ma dama lay wàcce nga toog, ndax ci ngoon ba léegi ñu ànd da ngaa sonn. Ma ne ko déedéet, du ma la bàyyi ngay dugg ci Ila Touba yi ak Dakar yi naan da ngay dem, moom kay dama lay yóbbu ba nga àgg rek ñu àndandoo. Bañ ko yóbbu ba mu àgg, maak moom ñoo àndandoo jëli ko indi ko ca këram. Ci sama oto la dugg, man mii maa ko indi. Te ni ko Serigne Khadim Diop waxee noonu la demee. Wax dëgg Yàlla, kenn amul kenn ku ko topp lu dul kenn nit ku mu bokkal dugg ca biir oto ba, tamuy ndaw, te bu ko neexoon tey jii lu ma 100 kar topp ko. Kon loolu lu wér la, ndax nit su fekkee ni dafa am loo xam ni dafa xew jëm ci sa mbokk, bu fekkee ni dafa juum, danga koy jàppale ci njuumteem loolu, te njuumte loo xam ni nit ki def na ko te rëyut, nangu na ni daa juum, kooku ku neex a jàppale la. Kon leneen nekkatu fa nag. La ca des moo di jikko yooyu mu wax ci borom këram. Ah, wax dëgg Yàlla, ñun sunu borom dogal nañu fekke may ga, tudd ma it fekke nañ ko. Kon baax gu ñu wax ci moom, wax ko ci borom këram, ñun lu ñu mën a seere la. Ndax man mii keroog bañ ñëwee ci tudd ma, sëñ Abdul Ahad mu Daaru Musi, doomu sëñ Abdourahman Mbacke, ñoo fa yendoondoo.
Ñoo añandoo foofu ci benn néeg. Moom Modou Diop, boroom këru Soxna May, toog noonu, ma ñëw toog nii di waxtaan ak moom ba naan ko ñëw nañu añ, mun ma damaa woor. Te man de Yàlla defal na ma yoon yi may gisee ak moom yëpp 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 yëpp, bu ma ci gisee ak moom, bu ñu toogee nii, bu añ jotee, mu ko ni mu ne ma damaa woor. Loolu de moom mën naa koo seere, mën naa koo seere de. Te ay yoon nag daje nañ ci barab, benn barab dong daal laa mas a gis ni bokk nañ fa toog, bokk ndab te reer la woon. Yi ci des yëpp bu ma ci taseeg moom, bu ñu ñëwee, bu jëfandikoo jotee, bu ñu waxee mu ne ma damaa woor. Kon kooku nit ku baax la. Kon seere sun soxna si seere ci moom ci mbaax rek, moom mi ngi ci moom. Te Yàlla def nag muy ab intellectuel. Kon dafa mel ni ñaari intellectuel la suñ borom boole foofu, mu ñuy ay nit ñu baax, ñu mën a seere ci moom. Seere yooyu nag, wax dëgg Yàlla, bu nu ko xamee ci moom, ay nit jóg di ay yàqkat, mu jaral leen ñoom ñu jóg ngir yàq ak wax lu bon. Ñun ñi xam lu baax ci moom, bu ñu noppee defuñu li ñu war. Ku mu jaral nga wax ci moom lu ñaaw benn, ñun ñi nga xam ne xam nañ ci moom lu baax, nañ jaral téeméer ñu jóg ngir wax lu baax lañ xam ci moom, te Yàlla rek tax na. Leneen la ci des moo di man damaa jàpp ni suñu borom da koo nar a dimbali, ndax sëñ Abdul Ahad daan na wax naan nit dina wax dara ñu yaakaar ne ak yàquteem la, fekkuk defarum la. Yaakaar naa ni sunu borom sax bu yoomal xiyaamee day peese jëf yi. Kon bu ñu xoolee moom, bu ñu peesee li mu wax ci lu baax, nga man ni ay ati at mi ngi wax ci lu baax, benn at bi képp mu tarxiis as tuut, kon loolu warees na ko mën a jéggal nag. Waaye nag damaa yaakaar ne am na leneen loo xam ni lal nañ ko ci biir lu ñu waxut. Kon nag damaa jàpp ni rek na ñëpp jàpp ni daal nit ku baax la, borom këram it nit ku baax la, lu baax ci lay yëngu, ndaw la, dafa toll ci xeej na li war a nekk ci moom dëgg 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 dëgg, ñu ngi avancé di dem. Jàpp naa nag luy atam gën di yokk rek, am xelam ak xam-xamam di gën di ubbiku, ndax ba tey ci njàng la toll ak njàngale. Kon nag yaakaar naa ne bu xel mi demee ba mat sëkk li mu doon, incha Allah danañ gis koo xam ni kuy liggéeyal lislaam lay doon. Ñëpp jàpp lool rek te xam ne yaakaar naa ne nag ndaw lu mel ni moom mën a dàggee dàgg gu mel nii, ku ko am da nga ko war a encourager lu baax li muy def, nga encourager ko ci njuumte yi muy def, nga jubbanti ko. Te ndaw la te bañut ko ko jubbanti, ndax ni mu waxee sëñ Xaadim Jóob, ku ko dégg xam ni am na kilifa te wàcc na ci kanam yi kilifa te nangu na li ko ay kilifaam wax. Kon kooku na ko ñëpp boo bokk jàppale te bañ a seetaan saytaane di ko sot sotoo, te jullit ñi nga xam ni mën nañ koo jàppale, ñu jàppale ko, ndax sagu lislaam la, sagu yoonu murid la. Kon ñu ngi jégalu ci kàddu yi, dañu ni woon rek li ñu ci xam sañu ñoo noppi, nañ ko indi ci ay leeral, leeral ko mbokki taalibe ak mbokki jullit yi. Jërë ngeen jëf, seen mbokk Xabaan Sey.